Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar.
Dëgg la, diine jamono bu ne daf ñuy soññi ci dëddu àdduna, waaye nag soññee dëddu àdduna tekkiwul wàcc àdduna. Soññee gi mu soññ ci dëddu àdduna tekkiwul ne nu wàcc leen àdduna. Lam jublu lépp lépp ci soññee dëddu àdduna mooy dafa am ñaari kër, muy àdduna ak alaxira. Mu xamal la ni la na nga tànn bee, na la bee gënal ci bii, bul jiital bii ca bee. Wala al axiratu xayrun laka min al ula, wala ni la ëllëg moo gën ci yow tey, waaye tekkiwul nag ni la wàccal lépp définitif. Alquran moo nu dëdduloo àdduna, moo ni falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur. Alquran, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nu ni àdduna bu fekkoon ne dana peese fa Yàlla luy toll ni laaf yoo, kon ab yéefar du fi am guuxum ndox bu mu guux. Lu wax yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñëw ni ko dama bëggoon a xam nan laay def ba Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma. Mu ne ko da ngay dëddu àdduna, boo ko defee Yàlla dina la bëgg, nit ñi it boo dëddoo la ñu yor ñu bëgg la. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, wazhad fi ma inda annaasi yuhibbaka annaas. Kon loolu lépp ay alquran la ak i xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ni dafay xiirtal nit ñi ci dëddu àdduna. Waaye nag dëddu, ni ma ko waxee woon léegi, tekkiwul wàccandiku, wàcc lépp ba doo ci yëngutu ci dara. Ndax ku ko déggee noonu rek, déggee ko ni mooy bañ a yëngutu ci dara ci àdduna rek, da nga dem ba bis ñëw boo xam ne da nga ca xamee ni ndeke lii ma déggoon wérut. Waaw, ndax mbooloo ñëw nañu ci yonente bi ni ko ñun de gis nañu ni boroom alal yi ëpp nañu nu tawfiq, yóbbu nañu yiw yépp, ndax ñi ngi julli ni nuy jullee, di woor ni nuy woore, waaye nag di jàng alxuraan ni nu koy jàng, waaye nag am nañu desiiti alal yu ñu mën a sarxe te ñun amuñu ko. Yonente bi ni leen mën naa leen jox loo xam ni dana taxaw taxawaayu sarxe, nga xam ne bu ñooña amee luñ sarxe, yéen bu ngeen defee lii da ngeen mel ni ku sarxe. Ni leen subhaanallahi ju ngeen wax am ngeen ca yoolub ku sarxe, alhamdulillahi ju ngeen wax am ngeen ca yoolub ku sarxe, allahu akbar ju ngeen waxit am ngeen ca yoolub ku sarxe. Ba ñu ko jàppee ba ni kon am nañu sun cëru bopp boo xam ne kenn duñu ca fekk, ñooñee amoon ne alal ndégg ko daal di koy fab di ko jëfandikoo nañu koy jëfandikoo. Ñu dellu ci yonente bi ni ko ñun kat la nga nu waxoon, ñee amee alal dégg nañu ko ba ña ngi koy def nii nu koy defee ba noppi ci teewul ña ngi continuer di sarxe lañ daan sarxe te ñun amuñu lu ñu sarxe. Yonente bi ne loolu yi nag nga neelu Yàlla la loo xam ne mooy seet koo ko neex mu defal ko. Kon bëgguñu ku dégge mukk dëddu àdduna ni mooy nga wàcc àdduna ba doo ci yëngutu. Am na koo xam ne Sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon ni ko àdduna doo ko wàcc, doo ko yanu. Mu ne ko kon nu ma koy def? Mu ne ko boo ko yanoo ba ñëpp seen la nga di ko jang-jange, dootoo ko mën a teg ci suuf, te bu boobaa dana la jat. Àdduna boo ko yanoo mu jat. Mu ne ko waaw, mu ne ko waaye boo ko wàccee mu alag la rek. Wàcc gi mooy bañ caa yëngatu ci dara, da nga dem ba bëgg a faj soxla mu tëla. Mu ne ko kon ana nu ma koy def bu fekkee du ma ko yanu te du ma ko wàcc, du ma ko teg ci suuf? Mu ne ko da nga koy taaw, ngay taawu àdduna, saa bu diisee nga teg ci suuf, boo jekkati ko jëlaat. Kon àdduna dafa am yoon wuñ bëgg ku ko téye, waaye bëgguñ ku ko wàcc. Ndax nit mënta ñàkk dund, mënta ñàkk lekk, mënta ñàkk naan, mënta ñàkk sol, te yooyu yëpp ci alal la mën a jaare. Kon wut alal farata la ci moom. Waaye nag ci li nu jàng ci histoire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng ko ci siira saxaaba yi, danañ ci xame ne alal bu ñu ko saytoo nañu ko war a saytoo, amul moroom ci lijjanti ab société ba mu tegu ci aw yoon, amu ci moroom. Te loolu sax Jëkk ñuy dem ci sira yi saxaaba yi mbaa sira yonente bi, jamono bii nu toll, ku ne xam na ni bari na lu nit ñàkk loo xam ni ñàkki moyen moo ko ko teg. Nit dana yor lu am solo, lu wëloore, dana am ay xalaat yu baax, mën naa dem sax boobu mën a bind ay téere yu bare bare yoo xam ne waroon naa mën a jariñ nit ñi, waaye bu amut moyen bu mu ko tasaaree, la mu doon xalaat lépp day mujj nax sax, dara du ci jàll. Mu mel ni it jafe-jafe yi alal ji ñu am amewuñ ko ci jafe-jafe ñàkk alal. Dëgg la sax, am na ñu lu ëpp alal, waaye nag liy suñ jafe-jafe dëgg du jafe-jafe ñàkk alal dëgg-dëgg, waaye liy jafe-jafe bi mooy nan la ñuy tasaaree alal jooju ci suñ biir, saytu ko ba jëfandikoo ko nañ ko war a jëfandikoo. Ndax jamono bu ne damay jàmbat di wax ni lu tax corniche bii boo fa demee fekk mu fees dell ak nit, am na ci ñooñ dañuy yor pikk ak peel, xëy ba ngoon jot bëgg ku leen defloo dara képp duñ ko am, ñu dellu ak seen loxo kese noonu. Ma jàmbat ko ay yoon ba nit ni ma ñooñee nag boo ko seetloo ñu ci ëpp bootul danañ am mbokk moo xam ni waroon na leen a mën a jàppale ñu jàll. Waaye liy jafe-jafe ci ñi war a mën a jàppale it da lay def ñaare fukki nit yow góor-góorlu ba jubloo jàppale, ba jublu leen a jàppale, lebal leen alal ni leen dem leen def nangam, baa nga jël leen dugal leen ci sab liggéey bëgg ñu jàppale la ci liggéey bi, lu ci ëpp juróom-ñett ña dañ lay war. Léegi muy jafe-jafe boo xam ni indiwaat na jafe-jafe mu mat di bàyyi xel lool, di xool nu nuy xool ba jafe-jafe yooyu mën a wàññi. Ndax nit fekk na ma sama kër fan yi ni ma man jàng naa alxuraan ba mokkal ko, jàng naa aslëf ci xam-xam ba yeewu ci, waaye nag jàng it maçon ba man ko, waaye ñàkk gu ma ñàkk lu ma def tax na fii ci dëkk bi fi laa jëkk dugge ci ab force ngacc ko ci sama loxo ngir këram a jiital te xaw ma nu may def. Yooyu yëpp nag mu mel ni lu mat di lu xar ci la, di ko xam, di ko bàyyi xel lool, di xool ba xam nu nuy xoole ba lijjantiwaale lëj yooyu. Te sunu borom lan la bëgg ci alal ji mu joxe? Ndax dafa bëgg rek ku ci jot ni ko katiiw denc ko fenn, kenn dul ko teg bët? Déedéet, bëggewu ko noonu, ndax dafa wax ne kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum. Moom dafay bañ alal ji di wëndeelu rek ci diggante ñi am alal te ña ñàkkoon seen yoon du ci nekk. Mu mel ni kon jamono bu ne war nañuy bàyyi xel loolu, kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum. Alal ji sunu borom day bañ mu doon lu ñuy wëndeel rek ci suñu diggante, ñi am rek moom ko, ñi amul jamono bu ne ñuy gën di tuskare. Saa bu alal ji nekkee ci loxoy ñi am, ña ñàkk jamono bu ne ñuy gën di ñàkk, dana jur jafe-jafe yu rëy ci société bi. Ndax ci réew yi ñuy tudde sous-développé ci la jafe-jafe bi meloon di faral di am. Nit koo xam mën naa denc 10 toni ceeb dend ak koo xam ni benn kilo ceeb wala liibaru ceeb bu mu suur bu subaa képp amul. Loolu daanaka ci sunu réew yi la ëppee, waaye réew yi jàll dëgg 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 sax dañoo fexe, dañuy la leen di gën a jàll, la leen di gën a ñor mooy fexe ba nit ñi di jàll, fexe ba nit ñi am luñ jàpp. Waaye mu mel ni ñun àggagunu foofa. Liñ gën a dund daal mooy nit mën naa denc 10 toni ceeb, nit dend ak moom amul liibaru ceeb bu mu sóor. Bu ko defee nag bu boobaa kooka dana ko nangoo jaamu, moom itam mën naa am sax mu nangu njaam ka. Waaye loolu lu muy sabab ci dund bi, dana sabab ak rëy ci borom koom yi, waaye mën naa sabab ci ki ñàkk it ak bañ ko ak iñaane ko. Mu doon ñaari jikko yoo xam ni lu ci ne dafa yàq ab société. Muy rëy dafa yàq ab société, waaye ki nga xam ni amut ba tax muy iñaan mbaa muy bañ ka amit, loolu ba tey Buñ ko toppee mën naa andi ay yàqu-yàqu yu rëy ci kanam, ndax loolu mën naa andi explosion bu mel ni ba amoon ca France ay jamono. Ndax révolte bi ñuy wax ci France, ay ñetti nit ak ñeent ñoo xam ni dañoo amut lu ñu jàpp, ñoo toog wéet xalaat daldi nag léegi ñii niñ doon ay patron di am lu leen neex, ñii ñàkk amuñ dara, ñii di liggéey, ñii liggéey, ñii nangam, loolu war nañ ci sàkk pexe. Ñooñu bañ sàkkee pexe ba def révolte ba, révolte boobee dafa jur yeneen révolte, jigéen ñi révolte, liggéeykat yi révolte, mujj diine ji ci boppam ñoo mujj révolte, dañoo mujj révolteel diine ni jëmmi diine sax wérul léegi. Ñàkk googu yi ba mu amee ci ñennat yor am koom di ko doxe ba ñooñee sos ab révolte, dañoo mujj révolte yooyu sos ay révolution yu bari yoo xam ni ci lañ mujj révolte ci mbirum diine, ne diine ci boppam sax lañ fi bëgg di sànni léegi. Ba France ba ñuy bàyyi diine, ka fa représenté woon diine ja dañ ko yóbbu ba ca béréb bañ gënoon a warmaal ca dëkk ba, ñu rendi ko daal ne nag jeex na, bu fi kenn wax ci mbirum diine léegi. Nañ ñuy bàyyi xel ni alal saytu ko ni ñu ko war a saytoo lu am solo la ci defar nit ñi. Ñàkk koo saytu it li mën a yàq bari na, ndax day yàq ba jëmmi diine jañ doon kaps kaps sax mën na ko yàq, mën na ko dindi sànni. Ndax tubaab yi muy France boobu yi ñoom seen bañu diine foofu la tàmbale ci révolte yoo xamante ni ay liggéeykat ñoo ko doon révolte. Loolu di mat a bàyyi xel jamono bu ne. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni xaqiiqa boobu la xamoon, loolu suñu borom wax ci alquran di ko bañ. Mu xamit doomu aadama ci lim mën a wii. Loolu moo waral bi mu ñëwee Madina la ko jëkk a ñor mooy wàllu économie. Wàllu économie la jëkk lijjanti, ndax mi ngi ko tàmbalee ci muhaajiroona yi nga xam ne dañoo gàddaaye Màkka ñëw Madina, te biñ ñëwee indaale wuñ dara, ay fuqaraaw lañ. Léegi lam jëkk a lijjanti mooy nu ñu dunde ñoom, nu ñu dunde mooy benn muhaajir bu ne mu boole ko benn ansaari yu ni leen dee leen jàppalante, kenn ku ne ci yéen lu mu am na ko bokk ak moroom. Ñu di ko doxee ba di ci nett li bokkoo bu yéeme sax ci lu saxaaba yi jàngale ci dund guñ dund alxuraan. Ndax Abdurahman ibn Awf moom lañ boole woon ak ku ñuy wax Saad ibn Rabi, mu àgg ci ni ko wax Abdurahman ni ko maa fi ëpp alal ci Madina gii, dama bëgg xaaj alal ji ci digg bi jox la genn wàll gi ngir jëfe ndigalu yonente bi. Ñaari soxna it laa am, mën ngaa xool ci ñaar ñooñu koo ci bëgg rek ma wàcce ko nga takk. Waaye bi mu bëggee ngërëm, bëggee jëfe ndigalul yonente bi ba wax ko loolu it, kii ñuy woo ci alal ji it dafa am dignité moom itam, dignité ni ko yal na la Yàlla defal barke ci sa alal, defal la ko ci sa njaboot, waaye nag dama bëgg nga won ma yoon wi nga jaar ba am lii nga am, won ma rek yoon marché. Mu mel ni kon maanaam pour ñu saytu alal ni ñu ko war a saytoo ak dox ci nañ ca war a doxee, fokk dañuy delluwaat rek ci diine ba mu yar nu ba defar nu ba noppee ñu doog a xam ne fu ñuy jaar. Fokk moom mooy wone aw yoon, ndax diine ni mu bëggee kuy sarxe noonu la bañ a ku yelwaan. Diine ni mu diglee sarxe noonu la teree yelwaan. Àgg na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañu ñëw laaj ko mu jox leen, ñëwaat laaj ko mu jox leen. Bañ ko laajee yoon ñetteel dafa tàng ci seen kaw ni leen lépp lu ma am bu ñu ma leen ko jox, waaye nag na ngeen xam ne jël ak buum dem ba ca àll ba taxane fa jël sa yu mat jaay ko la nga cay am jariñoo ko moo gën ci yow ngi wër di laaj nit ñi, moo xam jox nañu la moo xam joxuñu la. Kon ni mu diglee sarxe noonu la bañee laaj. Mu mel ni kon bokkale googee boole gam boole woon diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi ci seen wàllu économie, ñu jàppalante ci dund, loolu jamono bu ne war nañ koy nafar ci di seet nu ñuy jàppalante ba nit ñi jàmbat coono yu bari yi yu ci bari mën a wàññi ko. Bi mu ñëwee Madina la mu fa fekkoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa fekkoon yahood yi occupé wàllu commerce, am commerce moo fa nekkoon, yahood yi ñoo ko occupé di jëflante ci riba.
Riba mooy saa bu ma la lebalee 100, boo jaaxlee ba ñëw ci man leb ma 100, ma ne la boo may fay 150 nga may fay, te amoo pexe ndax yaa ngi nekk ci digg ab nawet, dara ñoragut te li ñoroon daaw jeex na, mënoo ñàkk loo dundee, nga ñëw di leb, kooka ni la 100 bu ma la jox da nga tegal 50, pexe du am. Jëflante boobu lañ doon jëflante ak nit ñi te ñoo yoroon wàllu commerce. Ña ca des ñëpp, ñii ay baykat lañ, ñii dañuy sàmm, ñii dañuy rëbb, ñii di taxan mat. Daanaka société bi jullit yi foofu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon, mooy daa fekk ñii di sàmm, ñii di bay, ñii di taxan, ñii di rëbb, waaye commerce mi ak alal ji dëgg-dëgg ci loxo yahuud yi la nekkoon. Te yahuud yi jëflante riba lañ daan jëflante ak ñoom, mooy di leen teg lu diis te duñ ko sañ a bañ, ndax nit ki bu amul lu mu dunde, lam bayoon daaw jeex na te ren dara ñoragul, mu ñëw di la leb si, loo ko ca teg rek dana ko nangu. Waaye loolu yonente bi lam jëkk lijjanti mooy lu mel noonu. Te ñooñu yoroon alal ji ëpp nit ñi alal, man leen a lebal, amuñ jikkoy diine, amuñ benn jikko bu rafet buñ sukkandiku bu weesu seen sentiment yi bopp, muy seen bëgg-bëgg yi bopp, muy di jëflante ci riba, di jëflante ci di taxe nit ñi taxe yu seer, di jëflante ak nit ñi ci riche, te mooy di leen nax jar, di jëflante ak ñoom ci ay wor yu metti te duñ ko sañ a bañ. Mu mel ni kon yonente bi mu ñëwee, li ko gën a itteel, am na itte ju kawe ju ko ñor, muy wàllu régler wàllu économie ci Madina. Mu jëkkoon ci ñaari mbir. Ba ci jëkk mooy li ñuy tuddee al mawarid al iqtisadiya, te mooy nit ñi lan lañu war a mën a jàpp pour jàll ci seen wàllum dund. Loolu daf ko ñor, mu war koo jëkk a lijjanti. Bu ko lijjantee ba noppi nag, ba luñ jàpp am, mu régler jëmmi nit ki ba xam moom loolu lii mu ko jox nan la koy saytoo. Ñaari mbir muy léegi wane na ni économie, wàllu économie ab xaaj la ci diine boo xam ne mënta beru, ndax diine ak jaamu yàlla bu ñu ko waxee, bu suñu borom ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, jaamu yàlla boobu dañu koy xaaj ñaari xaaj. Benn bi bu ñu moom la ñuy tuddee ibada sha'airiyya, jaamu yàlla goo xam ni mooy julli ak woor ak jàng alquran ak sikkar ak yana demee, te mooy jaamu yàlla goo xam ne diggante nit ki ak boroom képp ci la dox. Ñaareelu tomb jaamu yàlla mooy ibada taamuliya, mooy jaamu yàlla ci jëflante gi ngay jëflante ak nit ñi. Te ñaari tombi jaamu yàlla yooyu bi suñu borom ne wa aqimu salaa, muy benn tomb bi mu féetewoo, wa aatu zaka la ci teg. Tomb boobu mooy bi nga xam ni moo jëm ci sa digganteeg doomu aadama yi ngay jëflante. Mu jàngal nit ñi ni leen économie ak jaamu yàlla la boo goo xam ni mënta dañ ci diine. La muy tekki mooy li ngay jaaye ka jënd ak di ko jëflante ci wàllu liggéey, bul ci fen, bul ci wax noona, bul ci wor, bul ci naxe, bul ci exploité kenn. Bu ñu toll it ci nit ñi ittewoo ab dund, yow nga am ab dund, dégg ni prix yaa ngi waaj a seer, nga téye ko bañ koo jaay nit ñi, yëpp mu araamal. Araamal te it lu mat a jàngat la jamono bi ñu toll, muy jaamu yàlla yi jëflante yooyu, ndax day mel ni nit ngir mu am alal jamono bi ñu toll nii dañuy sakk buntu yépp ba mu des benn benn ba mu xool mooy bi suñu borom nanguwul teg ca boobu képp ci la mën a jaar pour am alal. Loolu it kon jamono bi ñu toll lu mat a jàngat la, ndax yahood yi ñoo fi nekkoon jamono boobee daan jëflante ci jëflante ak riba. Yahood yi ba fii nu toll économie adduna bi ci seen loxo la nekk. Banque boo fi gis rek ñoom ñoo ko créé, te nañuy jëflante ak nit ñi, jëflante boobee ñu daan jëflante ak nit ñi ca Madina te yonente bi doon ko bañ, alxuraan ñëw di ko tere, muy muamala rabawiya, banque yépp ci lañ nekk. Ba ci banque yii ñuy tudde banque islamique sax dañoo xaw a gag, ndax méthode bu ne rëdd nañ ko pour seet nu ñuy jaare pour mën a nit ki bu bëggee leb mën a leb ba noppi, njariñ mën a delsi ci moom, njariñ mën a dellu ca kee te du doon riba. Waaye ba léegi nii amaguñ ci bunt bu leer naññ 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 boo xam ni danañ ci mën a jaar. Kon loolu Wàllu économie ci diine lu mat di waxtaane la, di ko bàyyi xel, di xool ba xam nu nuy defaat ngir saytu suñu diine. Kon la mu daan bañ ba tey muy fen ak wor ci wàllu liggéey, muy liggéey nga marque sàngam, waaye nag boo obligé wut def ci beneen marque buy tekki ni original la, bootul du jar. Am na benn commerçant bu ma nettali boo xam ne dafa dem Chine. Léegi ñu di ko laaj ne ko sénégalais yi ndax ay jullit lañ? Nee na ma ne ko lu tax ngay laaj loolu? Sénégalais yi ay jullit pire lañ. Nee na mu ne ko damaa gis ay nit danañ jóge France, ñee jóge Angleterre, ñee jóge Allemagne, waaye ku ci ñëw boo may liggéeyloo nangam loo xamante ni 10 la, danga ma ciy def loo marqué 10, liggéeyloo ma loo xam ne 7 la, defloo ma ci marqué 7, ñii liggéeyloo ma 5, defloo ma ci marqué 5. Sénégalais yi ñooy ñëw liggéeyloo ma loo xam ne 5 la, ni ma defal ma ci marqué 10, marqué ma ko 10. Mu ne ko nag moo tax may laaj ba xam ndax ñoom ay jullit lañu wala déet. Loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ngir di ko xeex. Tollu naa nag ñun bu ñuy misaal fi mu toll nii mënuñoo misaal lu dul ni riche mooy ngay jaay meew fab ndox njar ko ca, wala ñu misaale ko ni mooy ngay jaay lem fab tuuti lem ndox jar ko ca, mbaa ngay jaay café dem dëbb pepp jaxase ko ca mu doon café pepp te nit ñi duñ ko mën a xamal. Waaye nag loolu lépp riche la, te yonente bi dafa waxoon ne man ghashana fa laysa minna. Léegi ak yu demee noonu yépp nag, ixtikaar mu daan ko bañ lool, te mooy nit ñi toll ci soxla dund bi, yow nga yor dund bi di xaar prix bu cher ba tax doo ko nangoo jaay. Kon diine ci ñett yépp la yëngatu, muy ñetti éléments yi composé doomu aadama, lu ci ne da caa wax lu leer. Muy nit ki danañu ko jàngal xam-xam ngir am xelam mën a dund, danañu ko jàngal nu ñuy jaamoo Yàlla ngir ak ruuxam mën a dund. Waaye noonu lañ war a xoolee wàllu économie am, lijjanti ko ba nga xam ni dana mën a ànd ak ñaar yee. Kon diine ci ñett yépp la sonne. Alquran bi mu nuy tudd dafa tudde xeetu yonente bi ummatan wasatan, ummatan wasatan, wa kadalika ja'alnaakum ummatan wasata. Dama leen def ngeen doon xeet wu digg doomu. Mu bëgg kon ak digg doomu ci xeet wi jamono bu ne. Digg doomu buñ koy xool ci wàllu économie mooy li suñu boroom wax ci alquran ni wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, waaye nag wala tabsutha kullal bast. Suñu boroom dafa bëgg digg doomu, moom la ñu jàngal ci alquran. Dafa bañ nga mel ni dañoo boole sa ñaari loxo njoñ ko ci sa gannaaw. Loolu kinaaya la ci nay gu ëpp. Waaw, nay gu ëpp ni kat yiw ci la nga yor nga xam ni benn dërëm du génn. Am na ñoo xam ni seenu nay àgg na ci asaka sax duñu ko génnee, te asaka lu néew la ci lu suñu borom laaj nit ki ci alalam. Te ginnaaw bu mu ko laajee asaka ba noppi daf koo joxañaat yeneen joxañ buntu yu mu war a jàppalante ak nit ñi ngir dund bi mën a tegu ci aw yoon. Waaye suñu borom ni nu bu leen fab seen loxo mel ni dañ ko njoñ ci seeni gannaaw ci ak nay, waaye nag wala tabsutha kullal basti, loolu it kinaaya la ci pasar pasar, maanaam bëggul ku nay waaye bëggul it nag ku pasar pasari. Loolu mooy wala tubaddir tabdira. Kon dépense bi suñu borom waral ci nit ki ci alal jum mën a doon, buñ ko xoolee ku ne mën na ko. Te it jullit yi bu fekkoon ni jëfandikoo nañ ko ni ñu ko war a jëfandikoo, li leen suñu borom digal ci wàllu jàppalante ci wàllu économie, bu ñu ko ne jëfe woon, mboolem analyse kat yi nee nañ bu ñu ko ne jëfandikoo woon benn jullit bu doon ak faqiir du am ci àdduna. Jullit yi 1 milliard et quelque lañ, waaye bi ñu xoolee liñ moom ci alal, bu fekkoon ne liñ war a génnee génne nañ ko, jullit bu doon faqiir doo ko gis. Loolu ñuy analyse ci wàllu économie gis nañu ko, ndax suñu borom lim laaj nit ki ci alalam jamono bu ne mën na ko, ndax danaan la boo bayee boo amee 10 barigo fabal benn barigo ba joxe. Xanaa dëkk bi bu kenn ku ne góorgóorlu, ñun ñëpp ñu jéem a bay, kenn bañ a waccandiku, nga xam ne ka amut Yàllaa ko nattu, waaye mi ngi doon jéem kem kàttanam.
Bu kenn ku ne génnee aslëf ci li nga yor jox ko, dana mel ni ku bayoon comme ñëpp. Waaye nag moom itam bu mu waccandiku, dañ ko tere mu waccandiku di xaar sarax yooyu. Diine ni mu digle joxe noonu la bañee kuy laaj, kuy xaarub sarax. Diine bu demee ca sàmm ya, danaan leen ku ci am 40 gàtt, benn laa la ci laaj at mu ne. Bu fekkee sàmm bu ne mi ngi jéem a góorgóorlu kem kàttanam, ka ca am 40 ñu laaj ko benn, benn boobu du ko yëg, te bu ñu ko dajalee ña am jafe-jafe ba mënuñoo jàll, loolu yi dana leen mën a jàllale ba ñu am lu ñu jàpp ñoom itam. Bu dee alal, bu dee xaalis wala wurus, 1 million boo yor, diine 5000 la ci soxla ci yow par at. 1 million bi bu fekkee am nga ko ba noppi denc ko at, 5000 yi képp la soxla ci yow. Te loolu xanaa war naa mën a woyof tooy. Te loolu bu ku ne góorgóorloo na leen ko suñu borom na leen ko diine digale ba noppi, ki war a génnee génnee, buñ xoolee ñañ ko war a jox ñu jox leen ko, ñooñu danañ daal di mën a taxaw taxawaay boo xam ni danañ xaw a dab dabaatal si ñii leen koy jox. Mu mel ni bi mu fabee alal jooji nga xam ni day farata, mu farataal ko ci nit ku ne, jamono bu ne mu seet ci lu yanu maanaam loo xam ni nit ku ne mën na ko, mu sàkk ko ci ñoom. Kon lu aju ci sarax bi mu ko diglee, dañuy fab sarax bi xiyaas ko ci loolu yi mënu digal ci wàllu asaka.